Jërëjëf mbokk yi am internet Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaanee comme ni ñuy koy defee ak yéen saa su ne. Ñuy amaan mbégte ak kontante ñëwaat fii nga xam ne moom mooy Parcelle, ñëw fekk fi ki nga xam ne moom mooy Laye Pythagore. Laye Pythagore nag, bu ngeen ko gisee ci sunu ay image, di ngeen ko xàmmee, di ngeen xam ne Laye Pythagore ndaanaanu làmb la, ndaanaan la boo xam ne dafa bokk ci làmb. Li tax ñu jël si ko nag, bëgg nañ waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy làmbam, bëgg nañ waxtaan ak moom ci li nga xam ne ci la Parcelle jëm, parce que en ce moment Parcelle ñoom ñooy bëree combat royal diggante Modou Lo ak Siteu, promoteur bi dëkk Parcelle muy Mansour Ba, Jàmbaar Production. Mbokk yi, dinañ révéler ak Laye Pythagore, waaye dañ leen xamal ni ndaanaan bu mel ne Laye Pythagore warul toog te du bëre. Moo tax ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki am internet bi Zarak Vision. Wax naa leen ko, Joo moo nekk ci cadrage bi ak Fallou Tall, ñu leen koy jox saa su ne, di leen wax ni seen mbégte mooy suñu yitte. Laye, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, mais maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér, di am kontaan dalal la fii, xam nga, di sant seen site bi bu baax a baax a baax, ñu ngi koy suivre, xam nga, macha Allah, muy def ay émission yu neex a neex a neex a neex. Kon dañu am kontaan pour dalal leen fii, xam nga, di sant Yàlla bu wér, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, xam nga, di ñaan suñu waajur bu góor, Yàlla suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana gën a kawe. Waaw, di sant sama waa dëkk, waa tund jandeer bi, di sant sama waa dëkk, waa Kër Seega bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Taïba Ndiaye, xam nga, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Assane Wade, xam nga, sama xarit, sama doomu ndey, mu nuyu ma waa Taïba Ndiaye yëpp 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 yëpp, vraiment, xam nga, di sant waa Parcelle 1 ba 26, di sant ñëpp, jaajëf.
Macha Allah, Laye Pythagore, bu ñëwee ci ndorteelu waxtaan bi, fi sa làmb tolloon ak fi sa làmb tollu léegi, lan la? Laye, gëj a bëre bi la wala Laye rythme bi mu amoon la amatul? Lan mooy problème bi?
Waaw, mais rythme bi amoon que ni làmb la rek. Làmb moom yenn saa yi day am des hauts et des bas, xam nga, loolu rek. Dañu nekkoon ci rythme boo xamante ni bii, xam nga, di bëreeg suñu moroom, di daan, xam nga, di daanu. Waaw, day dem ba toll benn moment boo xamante ni bii, xam nga, Yàlla mooy doxal nañ ay mbiram quoi. Waaw, du toujours muy neex di neex di neex, xam nga, yenn saa yi da ngay def nii, mais ci biir yooyu nag bul tax nga découragé. Man am naa mental boo xamante ne bii chaque jour li ma war a def maa ngi koy def, parce que dama jàpp ne toujours maa ngi ci milieu bi, bàyyeeguma. Bu ma waree entraîner damay entraîner, bu ma waree récupérer damay récupérer, toog di xaar, xam ci làmb laa bokk.
Mais est-ce que Laye bi doon entraîner di daj li metti, Laye bi doon topp làmb 100%, est-ce que Laye boobu moom moo nekk nii?
Waaw, mais làmb ay période la rek, xam nga, làmb moom da nga ciy toll nga def mbapat comme ni ko mbëri bi defee. Boo jógee mbapat, xam nga, bàyyi ko ak say rakk, dem ci arène bi. Léegi ñu ngi ci arène bi, xam nga, bëree làmb léegi nga ni muy doxee, année bi benn yoon ngay bëree, boo bëriwul benn année blanche ngay def. Waaw nag, xam nga, am lu la war, li la war wàccu la.
Moo tax ma ne la, est-ce que Laye ni mu doon respecté ay séance d'entraînement am, est-ce que Laye ni mu doon joxee làmb cër 100% di ci sonn ak yooyu, est-ce que demul ba benn instant mu xaw a lase?
Non, man dama am chance boo xamante ne bii Yàlla def na maa ngi suma liggéey, mais chaque 5 heures man damay dem entraînement. Man boo ñëwoon chaque jour entraînement géej, man damay entraîner quoi. Man bu dul dara, entraînement dafa bokk ci man quoi. Man dama bëgg sport, waaye.
Entraînement individuel wala yaa ngi entraînement ak Jàmbaar Académie?
Non, maa ngi entraîné sama équipe Rock Énergie bu baax, di entraîné ak waa Jàmbaar comme parcelle 100% bi. Sax fu nekk ngoon dama leen fay fekk à partir de 5 heures nii ba ma toppoon nii nii nii, fu nekk maa nga fa.
Macha Allah, nga jóge ci combat bu yàgg, amaatagoo combat. Xale yi am na ñu la bëgg, mais Laye, est-ce que ñi ko bëgg bëgg na ñooñu?
Waaw, lamb moom ça dépend rek, parce que lamb léegi ku ne xam na ni muy doxee, xam nga, grand contre petit la, xam nga, loolu kay mënu ko bañ ci lamb léegi. Léegi loolu dafa nekk phénomène ci lamb léegi moom, pour nga bëri faaw nga def loolu quoi. Mais man jaar naa ci, boo gisee sama dernier combat, ma dama dem ba Thiès bëri ak Laay Goote. Ku ne xam na ni maa ko raw ci làmb, mais dama sacrifié wu dem ba Thiès bëri ak moom. Bu fekkoon làmb ni mu doon doxee bu njëkk rek, du ma bëri ak moom. Aha, kon loolu maa ci jiit.
Boobu léegi promoteurs yi proposé nañ la ay combat?
Waaw, mais ñu ngi wax, mais yenn saa dañuy dem ba ci biir, xam nga, làmb ji féete boor. Mais man am na ay boy yu bari yu ma war a bëreel.
Comme ñan?
Waaw, mais làmb jàng fi booy yi nga xamante ne amuñu combat, muy Géejawaay gi nga jógee nii, xam nga, am na ay booy yoo xamante ne bi amuñu combat. Képp ku ma làmb booleel si ñoom ñooñu, man awma problème, sama combat du yàgg. Wallahi, combat buñ ci wax, combat bi du fanaan, man pare naa pour bëre ak ñëpp.
Mais am na benn booy bu fa nekk, combat am dafa jafe. Géejawaay boobu mu ñu koy wax Papa Thiam numéro 2, te bëri nga ak grand frère am Marley, yéen ñaar combat la.
Non, man awma problème boobu, awma problème boobu, muy Papa Thiam, muy Ndigal, xam nga, muy génération boobu yëpp yëpp.
Ndigal mi ngi fa.
Waaw, maa leen raw ci làmb, mais man pare naa pour bëre ak ñoom.
Man amu problème boobu, amu problème combat.
Ok.
Si.
Kon ci promoteur yi la desee.
Ci promoteur la defee, promoteur bu ko bëgg ak képp ku ko bëgg rek, man si pare naa.
Ok, mais promoteur yi buñ lay démarché, dañ lay proposer ay adversaire wala Laye moom mooy taamu ay adversaire?
Non, man du may taamu. Man ku xool boo laajee promoteur yi moom mos a tëggal yëpp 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 yëpp, amul benn combat buy tardé ci man. Non, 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 man nañ waxaale nga fay ma lu ma jaral, xam nga. Man pare naa pour bëri quoi, man noonu laay dundee làmb.
Mais mbëri des fois da nga leen seet dañu wax lii, mais des fois dañ leen di tegal ay adversaire, mais dañuy soit non, su ma bëree kii moo gën ma bëree kii.
Non, mbër di nga dem ba après doo toll foofu, parce que ñun def nañ li ñu war a def, jaayante nañ ba bokk ci làmb, parce que fi ñu jaar dafa métti de. Ay tàkkusaan yu méttee méttee métti leen am. Ñun lu daal mbër yu bëree bëri daluñu. Amuñu ndey ci làmb quoi. Boo xoolee moo tax waa ay combat yu métti rek yuñ fi leen jaar. Boo xoolee ñun suñu moroom yëpp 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 bëri nañ moom. Kon ñun tàmm nañ lu métti, xam nañ lu métti. Ah, loolu du problème de.
Mais fi làmb toll, làmb gën a évoluer, làmb gën a dox, surtout promoteurs yi gën a ñëw parcelle, ñu am ku mel ne Mansour Ba, saa yu tëggee dugal ci ay élément parcelle. Est-ce que journée Modou Lo Siteu ñi ngi xaar Laye Pythagore mu bëre ci wala?
Waaw, ay combat yi neex la. Mansour Ba parcelle amuñu fayam, parce que laata moo nekk promoteur déjà, xam nga ñun ñëpp dañ doon soutenir. Boo amee combat da ngay dem si Mansour Ba mu jàppale la, xam nga. Loolu tey moo ko dugal ci làmb tey ba nga xamante bi tey mu nekk promoteur pour dimbali jeune parcelles yi quoi. Waaw, vraiment am nañ yaakaar que ni xam nga journée am jot ñu bëri ci. Ah waaw, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Diggante bi bu la joxoon avance da nga koy jël?
Non, oui, le problème.
Laye pare na.
Non, yàgg na, waaye bu doon tey jii sax man pare na.
Xale yi nekk ci kaw.
Non, sa waay, ñun làmb lañ fi nekkal te ñun ay mbër lañ. Amuñu leen lu dul làmb.
Xale yi dañoo weex de.
Non, yan xale? Ñun dañ di ay mag.
Mooy dañuy bëre, dañuy.
Ñun ñoo ne gën a tàng foofu. Billaahi wallaahi, bokkuñu sax. Ñoo ne gën a tàng foofu. Bala nga doon xam dëgg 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 nga géewal ñu ak ñoom.
Non, Laye nag safara gi nekkoon ci yow ba nga doon joxe alir ba léegi wàññeeku na de.
Non, loolu nga yaakaar rek, léegi la gën a tàng nag. Parce que léegi am na fu nu làmb yóbbu, xam nañ lu baree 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 bari, xam nga. Wax laa la wax de.
Laye ñeme na samp jaag ak booy ba.
Waaw, sa waay, xanaa gisoo fi ñu jógee décembre bi passé, liñ fekk Thiès moo gën a wow, gën a tàng. Wala seetaanoo combat boobu?
Laye goote mais yombul de.
Ah waaw, yombul. Waa gis nga la fa xew. Mais ko booy boobu ñaataat la toog bëriwul.
Waaw.
Ñëpp di ko daw.
Moom ay moromam dañ koy moot.
Ma fekk biir Thiès. Waaw, sa waay, nga xam ni.
Lañ sa dellu si waat arène nationale laa wax.
Non, mais arène nationale la gën a neex a bëri Thiès. Arène nationale bi.
Mu gën a yomb.
Laa ilaha illallah, foofu suuf sa bari de.
Arène nationale joor la de.
Te man damaa miin suuf parce que damay contact ci géej gi chaque jour.
Waaye yéen moom yéen a ngi ci géej.
Voilà, noonu la demee nag. Foofu dama fay lii rek.
Macha Allah.
Maa la wax loolu de.
Mais ngeen jëm ci combat bu am solo, combat boo xam ne ñu bari dañ ne combat bi promo bi des na. Lu toll ne combat royal, Modou di ko bëre ak Siteu, ba léegi affaire yi na tekk, lan la?
Waaw, mais lamb la ju neex a neex a neex a neex, xam nga. Du ci xaar, xam nga, combat boo xamante ni bii combat royal boo xamante ni bii àdduna bi dañ koy xaar. Combat bi des na te combat boobu coow ne ah combat boobu man souvent damay wax que ni rek combat boobu tey comme supporteru Modou Lo yi sax ñoom waxuma, mais waxuma la waa jàmm gën rek. Waa Tarkindaay rek.
Waaw.
Waay mooy loolu.
Leen am doon nelaw de.
Ah, lamb jooju mooy loolu, ñoom rek waay. Mooy loolu, mais c'est normal que ni nag lamb la joo xamante ni bii promotion bi coow li dina jéggu dayoo léegi ci kanam bu soobu Yàlla. Léegi rek yàggatul, combat coow la nag. Combat boobu du combat bu ndaw. Combat royal la.
Mais ngeen jël xale bu mel ne Siteu, xam ne ku ko jël sa ay mbokk duñ nelaw. Modou Lo daan Boy Niang, daan Ama Baldé, ñëw jëlaat Siteu. Siteu, est-ce que Modou, est-ce que Ama Baldé la, est-ce que Boy Niang?
Waaw, mais Siteu que Modou Lo moom kani li mu waxoon la man fa laay xaar ba léegi rek. Dañu woon su jëlee roi des arènes day pare pour may boy sens. Comprendre nga? Moom ci rythme boobu la nekk ba léegi rek ah. Waaw, boo xoolee mu jógee ci Ama Baldé, xam nga, jógee ci Boy Niang, dalaat Siteu, xam nga. Fi mu nekkoon la mu waxoon ci la nekk ba léegi rek ah.
Ñu bari ne day compter victoire am moo tax mu jël Siteu pour dolli victoire am ci roi des arènes. Mais mu mel ne combat bi gars yi dañ ko jël jox favori bi yëpp Modou Lo, mais Siteu est-ce que mënul ñëw tromper?
Waaw, mais attends, mais moom bu bëri woon ak Siteu, kan lay bëreel?
Mun na fi Tapha Tine.
Mais Tapha Tine dafa nekkoon ci combat bi, combat bi di taxaw, non?
Avant combat bi taxaw dafa waxoon day noppalu moom Modou.
Waaw, mais noppalu na ci biir noppalu bi Tapha Tine dem jël Balla Gaye.
Door a jël Siteu.
Waaw, léegi Modou Lo kilifa la, yor kër, yor njaboot, xam nga, yaakaar ci làmb. Xam nga combat taxaw moo war a dimbali ay njabootam ñu mu dimbali, day toog di xaar. Day dem bëri ji, làmb liggéey la. Làmb liggéey la.
Noonu la demee.
Mais combat bi sa waa Parcelle yombaluñ ko, jàpp ne Siteu benn boy la rek ñëw jaar ci kawam yooyu jàll.
Non, buñ ko yombalee moom moo di nday mi li yombalu ko de, man xam naa ci dara. Si xam naa ci dara de buñ ko.
Mooy wane ne Modou yombalu ko.
Non, parce que jàmbaar te xam ne combat bi sa waay xam ne xam ne combat bi moo gën a métti ci làmbam nag.
Moom Modou.
Si, parce que xam nga la moo tax moytul ma làmb joo xamante ni bii nit ñi yaay favori 100%. Surtout boo dee jàmbaar nag da ngay def ba def loo mënul, te xam naa jëmm jooju kooku jàmbaar la. Moo tax combat bi moo dana gën a métti ci Siteu, moom laa yërëm ci combat bi.
Siteu nga yërëm.
Maa la wax loolu, wax laa la wax de.
Siteu nee na ko am loo yërëm nga téye ko.
Sëñ bi dama ko yërëm ci combat bi de, wax laa la wax de.
Siteu nee na dina ko teg lu metti.
Waaw, d'accord, mais yàggatul ah, novembre yàggatul incha allah.
Nee na Modou li mu soxla rek lool, li mu yor loolu la soxla, moom danay ñëw jël ko dem.
Waaw, mais c'est normal que ni borom bitig bu mag boo gis xam nga boo ko xalee boo ko xaree magasin nga ciy fekk. Siteu combat bi mu bëri du combat caaxaan, royal lay bëri non. Ah saa waay, ñun képp kuy mbër combat royal ngay bëri. Siteu combat waru ko caaxaane, te Siteu sax man dama ko xaw a benn côté dama ko xaw a di sax, parce que moom combat royal du caaxaan. Moom instant bi moom moo waroon a yëngal, moom moo ci toll.
Moom Siteu.
Moom moo waroon a neexal combat bi. Kee ñaata yoon la bëri combat royal?
Loolu ngay gis.
Si 6 et 7. Man dinaa dem a bëri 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 ba dem ba combat royal di seral.
Man Siteu yombalu ko de.
Non, ban yombal yombal la kay, mu ngi tekk, moom moo waroon a génn def bruit yëngal.
Mais est-ce newul dafa am ay conseil?
Waaw, yoon conseil noonu yëngal, moom moo war a tàngal combat bi de. Combat royal di caaxaan de, mbër mu ko am sa waay da nga ciy def sa da nga ciy lii de.
Mais est-ce que da ngeen ko bëgg a pëtaxal, bëgg mu génn soow affaire yooyu noonu dugal Modou ci combat bi? Parce que Modou tamit màgget la boo xam ne patt lay def de, mais boo ko yëngalee.
Non, ñun lañ nekk ñu nga ca, ñun moom lañ nekk ñu nga ca. Kan ni mooy waajal combat bi xam nga. Le jour J ñu may ñu ci ndam, ñu gàdduwaat suñu couronne xam nga. À part loolu leneen amu ci.
Mais jàmm gën dafa mel ne dafa am lu ñu leen déey, dama fa dem jëli leen, ñu waxee ak confiance, waxee ak mel ne ku xam Modou Lo, mel ne ku xam fi ñu war a jaar Modou. Lan la jàmm gën xam nañ leen daa mel ne.
Waaw, si Modou Lo moom képp kuy mbër xam nga ko, képp kuy supporter.
Secret yi nëbbu.
Waaw, mais loolu moom leneen la. Modou moom dafa bëri ay facettes chaque jour ak fi muy génn xam nga ak loolu quoi. Moo tax daal le jour si.
Siteu bi ñëw contre Lac de Guiers, est-ce que bu ñëwee Modou Lo du am problème?
Non, qualité Qualité yi bokkul et puis bëri yi bokkul, comprendre nga.
Bu ñëw. Luy différent bi.
Non, xam naa parce que kii liy nelaw ci moom li ci yeewu moo gën a néew li yeewagul de.
Mais laa ñuy seetaan leeral leen.
Non, parce que xam nan koo xamante ni yéen a nekkandoo, yéen a màggandoo, yéen a bëreendoo contact chaque jour xam nga. Di nga xamante ni bii kii lii nelaw bari na de.
Ñu bari ne Siteu bu bëggee bëree ak Modou Lo daan ko faa mu xeex ak moom ba.
Non, lii nelaw sa waay, lii nelaw dafa bari te mën na yeewu ci combat boobu.
Ok, ci combat Modou Lo Siteu.
Si waay waay waay.
Avantage Modou dëgg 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 xam naa moom doo ko nangoo wax, mais est-ce que mu xeex ak Siteu avantage am la?
Non, ça dépend rek, ça dépend que ni combat ba li muy laaj rek, parce que mbër moom souvent bu entraîné bay ñëw day sóoraale bëri, day sóoraale xeex, te yàlla boo mën a ñaar yëpp quoi, mën a bëri mën a xeex. Làmb ji fu mu la dikkee rek ak fu mu la wuyusee rek, yow xam li nga war a def ci biir làmb. Te yàlla na nga nekk benn mbër boo xamante ni bii souvent fu làmb toll rek yow xam nga fi ngay xam nga ni ngay def. Te ñun bokk nañ ci mbër yooyu xam nga làmb duñ dépassé. Làmb duñ dépassé, buñ waree bëri dañuy bëree, buñ waree xeex dañuy xeex, buñ waree lu ñu war a def dañ koy def.
Mais adversaire bu bëri bruit bu mel ne Siteu, Modou est-ce que mës na koo am?
Non, ban bëri bruit? Non, Modou moom làmbam moom instant bi dañuy lii rek, mais adversaire bu ne jaar na fi. Waaw, du poids lourd xam nga, du poids léger, du njool, du ndaamo. Yàlla nag nu bëri ay combat yu baree baree bare yoo xamante ni bii ay façon qualité bu ne quoi xam nga. Kon Siteu moom du koo xamante ni bii vraiment champion la, ndaanaan la, jàmbaar la, ay mbër lan xam nga. Mais ku dem ba bëri combat royal tamit au top jàmbaar nga quoi. Mais nag combat bu métti lay nekk ah.
Lan lañ ci mën a xaar combat bu?
Lépp a ngi ci biir nag. Waaw, lépp a ngi ci biir de. Combat bi mboot mën na cee am, dóor mu daan mën na cee am.
Dóor mu daanu.
Waaw.
Siteu de moom góose masik la.
Waaw, uppercut mën naa ñëw wàcc de. Si waay.
Mën na jeexee ci bëri.
Waaw. Mën na jeexee ci bëri sax waaw kay.
Mën na gaaw wala?
Si, ça dépend ci Siteu rek. Combat bi ça Non, Siteu moo bëgg mooy jëli ah.
non. Est-ce que du dépendre? Yéen a ngi taxaw xaar.
Kii amul lu muy yàkkamti, amul lu muy xaar. Combat bi lépp Siteu ça dépend ci moom lay dépendre. Ci moom lay dépendre ah.
Macha Allah, ñu des ba léegi Parcelle, Franc Ama Baldé. Combat boobu bokk ci combat yi nga xam ne bi mu taxawee ñu bari dañoo dar seen gémmiñ.
Mu doon combat jànq, combat bu doy waar. Mais Franc, est-ce que mës na am adversaire bu mel ne Ama?
Waaw, combat la, combat ndaanaan la, xam nga, combat jàmbaar la. Képp ko xam Ama Baldé xam ne jàmbaar la te giree la quoi. Man dama ko naw ci combat bi parce que la mu waxoon daf ko jëfe quoi. Parce que am na ñu bari jàppoon na ne Ama day daw làqu, du jël Franc, day jël ba beneen yoon bu gën a yomb. Mais tey bu demee ba engagé jël Franc, jàmbaar la quoi. Waay waay waay, waaw, mu nekk combat bu métti ci moom nag. Ku xam Franc njaago xam ne mooy njaago bi, kooku moom saa yi amul lenn lu muy rikki ak lu muy delloo de.
Kur fañam mbàcc.
Ah, man mbàccam gerte.
Dóor giri bom fori.
Waaw, mais Gris lii, Gris du Franc de. Non, non, Franc benn seen espoir la ba mu tamit tey Parcelle dañoo am ci moom yaakaar. Waaw.
Jàpp Tafatine, Ama jàpp Tafatine daal.
Non, dañu am ci moom yaakaar. Am ci moom yaakaar bu mag boo xamante ni bii saa yi du combat bi mooy loolu, combat bi suñ bakkan lañ ci teg de.
Mais Franc, adversaire yu ñu doon bëreel ak adversaire bu mel ne Ama Baldé nga xam ne day xeex, day bëri. Ama souvent ñun ñe dafa mën a xeex yëpp ci ay adversaire am, ba mu ñëwee da leen a duma. Te Franc, est-ce que xeex bu bari arrangé na?
Waaw, moo tax man la combat bi dañuy pare pour lépp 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 lépp. Waxuma la combat, mais des combat boo xamante ne bii combat waa Parcelle la. Waaw, combat waa Parcelle la, ñu teg ci suñu bakkan mu jaral la lu ne, parce que combat bi mooy test Franc nga xam ni day daan Ama Baldé ci kaw. Combat bi dañ ko fonk de.
Mais waa Pikine dañ ko fonk.
Waaw, man waxuma waa Pikine de, xaw ma waa Pikine ñoom.
Ama da ko jël rek dem ci ëmb.
Waaw, moo tax xaw ma lu ñuy wàcc, xaw ma lu ñuy pare, mais combat bi sa waay combat bakkan la de, teg jeexal la bokk.
Parcelle Pikine, lan mooy problème?
Non, dañu bokk ay adversaire rek. Dañu bokk ay adversaire rek, loolu la rek, du dara. Mais ñun ñëpp ay gaan lañ, ay lépp, mais ay adversaire. Lamb du foo, lamb foo mu jàmbaar la. Lamb du milieu boo xamante ni bii milieu dinañ daje kafre, mais buñ dajee góor kum daje. Waaw, dafay tar, dafay metti. Noonu la demee. Boo xoolee lamb, ñi ci dof dof lu ñëpp di jàpp lamb fo nii. Lamb da leen di lebal rek. Mais ku ci daanu lamb fàtte la. Lamb foom jàmbaar la. Ngay ñëw bëre runkum daje, même boo amee defet sax nit ñi xam ne yow mii xam nga ndaanaan nga. Mais boo fi nekkee fii sa waay di tërëri di wax ay waxi dof genre, xam nga gars yi dina la lebal. Mais boo ci fakkasaloo gars yi dana lay fàtte de.
Macha Allah, foofu laay dugg see ci xale yi nekk ci làmbu, jàppee làmbu milieu, jàppee làmbu foo, comme ni nga ko waxee léegi, te foo la meeku daanu rus. Ay laay Pythagore bëri nañ ba dégg daal yi, te amaana kenn déggu leen ci yu ñàkk fayda. Tey ay xale bu ñu nekkee ndaw, ñu leen di dégg ci yoo xam ne jaarul yoon, te ñu war a mën a téye ji làmbu, boo déggee coow loolu lan lay def?
Waaw, mais xam nga, pour man dañu xamul rek. Man waxuma la làmb rek, mais ci àddina ndaw dafa am noo war a doxi quoi. Lii am na benn waay bu may dégg muy wax, ku mel ni Batika. Day am benn wax bu am solo bu muy wax, ngaay dañ koy bàyyi xel. Day wax souvent nit comportement dafa am solo ci doomu aadama. Xam nga, muy sa doxin, sa waxin, sa jëfin, yooyu yëpp dafa am solo. Waxuma nag nga nekk benn mbër, nekk benn seen espoir boo xamante ni làmb dafa yaakaar ci yow. Te làmb tey te bu yaakaar ci yow du yow rek, mais sa famille yëpp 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 yëpp, xam nga, dañuy daw ñëw sa ginnaaw, wéeru sa ginnaaw, xam nga, say waajur yaakaar ci yow. Kon loolu da nga ko war a fonk, parce que làmb milieu la boo xamante bi tey mën nga ci jariñu, mën nga ci defaru, yóbbu sa yaay màkk, xam nga, am ci teraanga yi àdduna. Te nit nag lay may teraanga yi àdduna sa waay warul nekk looy caaxaane de, warul nekk looy caaxaane. Vraiment nit dina jàng jàng ba am lu ne ci biir jàng, diplôme bu bari, yow nga bëri, Yàlla suñu borom suturaal la, xam nga, mën a faj li muy faj. Loolu da nga ko war a fonk de. Waaw, moo tax booy yi nga xamante ni dama leen dégg temps yi ñuy nekk ci ay naka su dul noonu. Waaw, nan xoolaat seen bopp, xoolaat seen bopp. Carrière sportive yàggul quoi, carrière yàggul, xam nga. Da nga koy gëm mu jariñ la, nga ñàkk koo gëm, lépp loo ci amoon day wàccaat. Te àdduna succès dafa doy waar. Succès benn temps la rek. Succès benn temps bu ndaw a ndaw a ndaw ci doomu aadama la. Léegi bu la wuy see nag, da ngay xam ni nga koy gérer, da ngay xam ni nga koy gérer de. Mais bu la succès wuy see rek sa waaye nga jàpp ni àdduna tey bu doon yëkkati tey yow yaa koy taaw. Waaye affaire da lay mbas de. Waaw, profité la rek nga def li nga war a def, nga gérer, xam nga. Bu waree am soxna nga am soxna, boo waree tabax sa kër nga tabax sa kër, xam nga, dimbale say ndey, dimbale sa waajur bu baax, gérer say yu rek. Loolu rek nga ci mën a am. Après bu jeexee nga nekk ci leneen. Mais boo ko fooyee sa waaye après da nga mujj waaye de rek. Noonu la demee.
Macha Allah, mais sportivement dañuy gis ni ku ci mel ne ñoom laay Pythagore ba léegi dañuy gérer seen physique. Lan mooy secret bi, lan la?
Waaw, mais xam nga àdduna tamit hygiène de vie la rek. Hygiène de vie la rek. Nit doo doyee di quoi, doo la tey da ngaa war a def li nga war a def. Li nga war a def mooy sport. Sport hygiène de vie la rek. Faa nga am hygiène de vie bu baax a baax a baax a baax. Dallu, Récupérer, am soxna su baax nag su lay toppatoo. Waaw, loolu dafa bokk ci sport quoi. Waa nga am soxna su baax koo xam tamit dina la gunge ci sport ba nga yegg fi nga war a yegg. Waaw, mais tey li may tooñee sama gars yi rek, nan moytu appartement yu sedd yi.
Surtout, surtout, te booy léegi dañ ko bëgg.
Appartement yu sedd yi ko bëgg tere, da nga koy moytu de. Am na clim, am na lépp, am na ay ganaar, am na lépp, waaye amul mucc de.
Waaw, amul mucc de.
Déedéet, amul mucc.
Amul mucc de.
Maa la wax lii.
Topp sa bakkan.
Non, amul mucc de. Neex neex yi amul mucc yooyu, da nga koy aj teg ko fële. Boo demee nag ba amal ko sa bopp, du taal clim muy sedd, ah, foofu la neexee nag. Mais nii nii moom, li waykat bi waxoon Modou Lo ci ay jamonoom rek, ni ko sama yaay dem na Ndar, xale yi jàng na, mbindaan ma rooti na.
Waaw, kenn newul ci kër gi.
Loolu dégg-dégg la, ndaw da ko war a moytu.
Surtout mbër bu nekk mbër bu ndaw.
Waaw, noonu la demee nag. Dégg-dégg la nag. Mag muy dégg loolu. Mais tey boo demee ba am âge bi am ñun ñii, sa xel ñëwaat nga am ne am nga foo jaar. Nit nga rek. Am nga ay rëcc rëcc, am nga foo jaar foo xamante ne bii ci nga koy xam nag. Mais nag ñun tey bu nee ba toll foofu nag, ñoom suñuy rakk yi jëm foofu nag, yoon la xam nga tamit ñu moytuwulee leen quoi. Waaw, noonu la demee, waaw.
Laye Pythagore, fan lañ ko mën a xaar ci saison prochaine, saison bi ngi waaj a ubbi?
Waaw, mais ñun moom vraiment nag buñ waxee ci analyse, parce que lii moo ñu war rek, ah, ñun lii moo ñu war. Làmb ñëw ñu def ni analyse, xam nga, wax c'est normal. Xam nga tey bu ndewoon ba bàyyi bëreet ba takkatu suñu ngémmu tamit, day yoon ñu interview, ñu wax ci làmb yi, neex neexu làmb. Làmb nii la rek, làmba ngi neex, làmba ngi am ay tànk, mais dañu bokk ci làmb te dañoo war a bëre, dañoo war a bëre. Li ñuy toog nii di gëj a bëre neexuñu, daf ñu metti lool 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 lool. Parce que waxuma la man, mais souvent li may wax samay interview rek, muy am ñu muy neex, am ñu muy naqari. Xam nga man dama bokk ci làmb, dama bëre samay morom, dafa am fu ma jaar. Xam nga dama am benn tund boo xam te ni man dama koy défendre ci làmb, muy tund jandeer. Xam nga Kër Seega, Daara, Bayax, su may bëree ñoom ñëpp dañuy làmb dafa am fu muy làmb dafay dundaat. Xam nga ma dem a dem a dem ba am ay samay rakk yu màgg di bëree, ma nekk seen biir, nekk seen mag. Xam nga man dama war a bëree, dama bokk ci làmb. Waaw, foofu laay wax rek souvent. Waaw, dañu war a neexal parce que man dama leen tàmmal neex neexu làmb. Neex neex boobu nag, xam nga dañu bëgg mu gën a neex. Aha.
Xale yi nekk ci suuf, kan nga gis ni sa combat ak moom bëgg nga ko quoi, war nga ko mën a may chance bëreeg moom, diñ ci gis sa bopp?
Non, am na ay combat yu neex, ah, ay combat yu neex, ah, doo fa nekk di citer ay tur, mais am na ay révélation yu nekk ci làmb ji nii, ay combat yu neex, ah, ay combat yu neex a nga fi.
Ñi ci kaw nag?
Ñi ci kaw, ay ñi ci kaw nga fi, ay Serigne Ndiaye dégg fi, ay doomu dàngu.
Waaw, Serigne Ndiaye mu ngi fii, doomu dàngu.
Ñu ngi nekk di wax.
Dàngu sax jël na Youssou Ndour Bala.
Waaw, mais ñoom ñu ngi nekk di wax amuñu ay combat, ay combat yu neex la, mënuñu maa bañ, ah.
Mais Doudou Sané ba
Combat la, làmb ju neex, làmb du ko dàq. Billaahi wallaahi, moo ko teree.
Borom kalaaf bi.
Moo ko teree neex.
Xale yi dañ koy moytu de.
Man moytu amul lenn lu may moytu ci moom.
Doudou Sané.
Billaahi wallaahi, amul dara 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 lu may moytu ci moom.
Mais loolu combat la de.
Non, combat bu taxawoon nii may wax ak yow nii du fanaan.
Ku la woon léegi nga jël.
Man sëñ bi maa la wax loolu de, ñun xam nañ fi ñu jëm te xam nañ ni ñuy préparé suñu làmb.
Mais loolu combat Laye Pythagore.
Waaw, làmb ju neex la, làmb dàqul lool. Su combat bi taxawoon nii léegi de, ñun pare nañ pour jël loolu.
Serigne Ndiaye moo xam naa du la jël moom. Serigne Ndiaye miy laaj ay ñi nga xam ne ñoom ñooy ay Sa Thiès ak yooyu.
Non, bu jëlul moo xam rek, mais mu maa bañ. Serigne Ndiaye lu muy bañ ci Laye Pythagore? Ah, làmb ju neex la, et puis làmb ju yanu maanaa la tamit. Waay waay.
Macha Allah. Lambu noo ko gisee, promoteurs yi ak mbër yi ñi nga xam ne tey am nañ yokkute ci saison passée?
Waaw, làmb la vraiment, làmb am na ay tànki kanam. Làmb ji passé am na ay combat yu neex, xam nga nit ñi dundoon làmb, amateur yi kontaan nan, xam nga axlu làmb bëgg nañ, te loolu la ñuy ñaan ci làmb rek. Waaw, loolu la ñuy ñaan ci làmb, parce que ñun ci làmb lañ bëgg, làmb lañ am. Donte ñu ngi def leneen, mais fépp lu ñuy def làmb moo ñu ko yóbbu. Waaw, moo tax vraiment dañuy ñaanal làmb moom ay tànki kanam vraiment waaye.
Am naa kontaan ak mbégte ci.
Waaw, mais maa gën a kontaan bu wér a wér a wér, di sant bu wér, di sant sama waa dëkk, surtout waa Kër Sega, aw ma seen fay, waa Taïba Ndiaye, aw ma seen fay, di sant sama benn xarit, sama doomu nday Assane Wade depuis Taïba Ndiaye, kooku lu ma nekk mu nga ca, Yàlla laa koy bàyyil. Di sant fi nga xamante ni fi laay liggéey, muy Boylo Trading bi. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax depuis Corée, xam nga, ci oto yu baax yi, xam nga, ak marque oto boo bëgg, muy Hyundai di Jeep, xam nga, oto boo bëgg, Jeep yëpp ngi fi, Range Rover yëpp ngi fi, xam nga, lépp loo ci bëgg rek ak noo ko bëgg rek, xam nga, boo ñu contacter, xam nga, dalay yomb lool bu soow Yàlla. Waaye jaajëf.
Jaajëf, noonu la demee mbokk yi. Gis ngeen Laye Pythagore la ñu àndaloon am ak moom ci waxtaan bi nga xam ne waxtaan bu am solo la, parce que moom li tax ñu seet si ko, Laye dafa bokk ci làmb.
Bu toogee bëréewul, dinañ ko seet si waxtaan ak moom, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi koy béggee, dañuy bëgg ñu ñëw jël si ko ci ay fansam, parce que ñun li ñu leen di wax rek, li gars yi bëgg ñun ci loolu la ñuy dox. Kon bu ñu contacter nañu kii dafa war a bëree, dama jëli ko, dañuy topp loolu dem jëli ko. Moo tax ñu jëlal si leen Laye Pythagore, nga xam ne dafa bokk ci làmb. Ñi fi tudd nag war na bëre ak ñoom. Laye Pythagore ndigal bu Balla Gaye combat la. Laye Pythagore Papa Thiam bu Géejawaay mu ngi fi, amul combat, combat la promoteur yi. Doudou Sané Laye Pythagore njarndem la. Serigne Ndiaye Laye Pythagore njarndem la, parce que làmb at boo toog bëre woo ko rek perte nga. Kon am na yenn adversaire xam bu ñu la ko proposé bu jaadoo rek jël ko nga bëre. Laye Pythagore nag mu ngi fi, promoteur yi, mbokk yi, gars yi nañ leen ko contacter mu ñëw am combat bëre, parce que bokk na ci làmb te boo gisee da nga xam ne sérieux na ci ay entraînement am. Laye Pythagore doo ko dégg ci ay détails, ay vidéo am li ñu koy gis sax bëriwul, te loolu yaakaar naa nit moom mooy garder crédibilité am, te moom garder na ko. Kon ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko kontaane, di ko wax yoonam yàlla na yegg, yombalal nañ ñu liggéey bi bu baax a baax a baax. Joo saa su ne dama koy kontaante, di ko bëggee bu baax a baax a baax. Jaajëf gaay.